Siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay jëwriñ, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey ban yëg-yëg ngeen am ci tur bi nga xamante ni Amady jël na ko duppee ko kii di Wally Seck?
Waaw, tur wi moom mën naa wax ni ñun ñëpp lañ ko tuddee, ndax Wally moom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jëflanteeg naa ak yow wala mu seq ak yow loo xamante ni bu ko Amady tuddee doom te ñoom ñaar bis doxut ci ñoom, mbégte rek mooy feeñ ci kanam yëpp, mooy feeñ ci xol yi. Waaw, ak ñuy ña am ndey ak baay te nuru turandoom, barke maam Cheikh Fall.
Complicité bi waa Raam Daan am ci seen biir ba doo xamee mag doo xamee xale.
Waaw, mais loolu c'est normal parce que tey jii Raam Daan famille la, complicité am na, kër goo dugg it juboo am na fa, waaye du ñàkk it xëy na problème dina fa am, waaye lépp loo gis maanaam day nekk póotum biir nekk ndéem di am na. Mais lu ma la mën a wax mooy Raam Daan danoo nekk groupe boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ay mag lan ak ay rakk doon famille. Waaw, loolu nag boo amee ci groupe wax dëgg Yàlla day nekk groupe boo xamante ni tamit groupe buy neex a nekk lay doon.
Taxawaayu Amady biir Raam Daan.
Waaw, Amady taxawaayam Raam Daan dafa bari parce que nag Amady ku ñeme responsabilité la, parce que man bi may xam Amady boobu Wally woyagul, kon xam naa Amady mu nekk nag nit koo xamante ni du la wax lu nekkul ci moom, lu muy defit da koy def ndax daf koo gëm. Amady fi mu féete Raam Daan bari na, ndax tey jii Raam Daan même bu nu tukkee sax bu gaa yi gisul Wally, Amady day ñëw taxaw taxawaayu Wally.
Sànq mu ngi naan looloo ko jooyloo.
Voilà, te loolu maanaam dafa am solo. Waaw, loolu dafa am solo, te loolu maanaam ndawul, ndax nga ànd ak nit ngeen dem génn dëkk bi sori, buñ ko gisut ku am soxla wala nga soxla dara gersu sa xel dem ci moom, mooy ça veut dire que yow ku am njariñ nga ci fi nga nekk. Ba pare Amady dafa baax, barke maam Cheikh Fall. Waaw, man kenn xamuma sax ci ay réseaux sociaux yi nii parce que du samay mbir, barke maam Cheikh Fall.
Waaw, du say mbir gën a naqaree jot.
Waaw, man am na ñoo xamante ni sax xàmmeewuñu sama profil parce que maanaam bokkuma ci yi daal, barke maam Cheikh Fall. Mais Amady lu ma la mën a wax ci moom mooy nit ku baax la, te lu Amady baax lu ne rek Wally baax na lu ñu toll wala lu ko raw. Kon ñoom ñaar li leen boole du saayir daal.
Mais am na ci loo xam ne nag mënuñ cee bañ a wax muy actualité bi, disque d'or bi coow li bari.
Waaw, sànq xam nga maa ngi dagg mbay si fee parce que maanaam damaa jékki-jékki sax xam nga maanaam jikkoy Baay Faal ji xaw a yëngatu tuuti.
Waaw. Waaw, solidarité.
Il faut que nit ñi gëm ni Wally Seck dara jomb ko ci musique. Waxuma la Wally de, man kese man naa am disque d'or, man am platine, am Grammy Awards.
Dëgg la.
Waaw, pourquoi pas Wally? Liggéey na ko, mu ngi koy dox, mu ngi koy jëfee. Mais yëpp ñi bëgg Wally Sénégal rek bu nu jëndee album bi Wally mën naa am lu ëpp disque d'or. Mais kon lan mooy problème bi?
Ndax jàppoon ni sénégalais yi aussi tamit dafa am benn genre du ma ni iñaan, mais boo demee ba dégg ñu naan Wally day dem di jënd ay disque d'or ak yu kenn xamul.
Non, ñemew maa wax sénégalais yi parce que bu mbul bañee làmbaay day nangu. Wally tey jii boo doon génne ñi ëpp ci ñu ko bëgg ci Sénégal, boo leen génnee dara dootul desati daanaka Sénégal. Mais nag nit bu fekkee ni amut ñoo xamante ni aussi dinañ la bañal ak bañ laa ñàkk bañ a nangul, kon bu yaboo nga xoolaat sa bopp. Ku sàkk jaam ñi am na ñu ko gëmul.
Yàlla dëgg la. Mais ndax Wally ji na lii waa réew mi? Ma yaakaaroon naa ne tey dañu war a def solidarité goreel ko parce que 25 ans disque d'or ñëwul.
Déggoo ma, dama ne la bul ni bu waa réew mi, parce que boo nee waa réew mi da ngay généraliser. Dama ne la Yàlla moo sàkk jaam ñi, am na ñu ko gëmul, am na ñoo xamante ne boo leen waxee Yàlla dan naan la fu mu nekk, ñun gëmuñu Yàlla.
D'accord, préparation album ndax yomboon na?
Waaw, non, mënut a yomb, mënut a yomb, ndax xalaat ak créer ak studio ak ay frame loolu rek dafa metti. Waaw, ñu bëri mënuñoo xam loolu. Ma di ci profité di wax ni maanaam sunu mbokk yi nga xamante ne dañuy nekk ci kaw tali bi di jaay ay CD pirate.
Barke maam Cheikh Fall, ñun ñëpp bëgg ñoom ñu am, mais ñoom tamit nan ñu jàppale. Parce que tey jii yow bu fekkee ni da ngaa jël album financé ci 10 millions wala lu ko ëpp, wala 20 millions wala lu ko ëpp, nga génn ko tey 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 jaayegoo 100 CD, génn gis ci tali bi ñu di ko jaayee benn 100. Sa waay, loolu lor nit la, loolu baaxul. Gars yi nan xoolaat fi ñuy taxaw, ndax nit mën ngaa gañe sa wërsëg di ko dundee mu lew la, mais dignement. Ndax ñoom bu nu demee fa nga xamante ni foofu la ñuy séddalee CD yi, bu nu ñëwee ni ñun kat dañoo bëgg a jaayaat, dañuy ramasse, mais CD buy jar 5 defal leen nu ko 3 dërëm, buñ ko jaayee am ci 2 dërëm, duñ ko bañ.
Lan lañ mën a xaar ci album bi?
Album bi liñ ci mën a xaar mooy am disque d'or, disque platine ak Grammy Awards ci barke maam Cheikh Fall. Waaw, mu dugg ci xolu jaam ñëpp nag, barke sëñ Fallou. Jaajëf, kontaan naa, jaajëf xaali nag.
De barke Seydina Muhammad, ñi ko xaaroon bari na.
Mbay.
Waaw, kon nag lii daal mbégte la, kontaan la.
Tuddante doom,
Waaw, parce que Ramdan sama rakk bi Pa Waly mi ma koy fàttali, dëgg la. Ramdan xoolal ni ñuy tuddante doom ci suñuy biir, ñun foofu lañ toll.
Waaw, loolu famille la.
Ah, Pa Waly jël na doom tudde ko Fallou Ndiaye BSM, Cheikh Anta jël doom tudde ko Papis Ndiaye, ah Amady jël doom tey tudde ko Waly Seck, Mbay si magu Fallou Ndiaye BSM tudde doom sëñ Fallou. Ñun foofu lañ nekk, ñun ci yooyu level lañ toll. Waaw.
Seen diggante ak Amady, complicité bi.
Non, Amady du Amady suñu mag la. Amady suñu mag la, wax naa ko léegi ci kaw. Yaa ngi dégg, Amady dafa nekk Ramdan, dañuy jël affaire, dañuy jël artiste bi teg ko ne Amady bu ñu jëlee affaire artiste bi teg ko ne ci Ramdan, Amady li mu doon ci Ramdan dafa bari, ndax day ñaw rek, day boole rek, bëggul lu ñaaw, bëggul lu bon, bëggul xool lu ñaaw. Amady day tal gaa yi ba pare sax bu mu jógee sax moom day fàttali moom artiste la ba war a jouer ngir bëgg rek ñun ñu jëm kanam. Waaw, kon nag ñun foofu lañ toll daal, sant nañ bu wér.
Mame Ngom.
Waaw, mu ngi noonu comme ni mu ko daal di waxee rek, ñu gis li nga xam ne nag moom moo di actualité bi di disque d'or. Xaali, actuellement ban taxawaay ngeen taxawee? Est-ce que pare ngeen?
Ah, mais di ñaan Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, disque d'or boobu ñëw Sénégal, te disque d'or bi dina fi ñëw ci kàttanu Yàlla, parce que maliens yi koy jël ak ivoiriens yi ak congolais yi gënuñu nu, te gënuñu ko moom, te dàquñu ko liggéey.
Dégguma la de.
Mais est-ce que complicité boobu malien yi am ak congolais yi?
Waaw, loolu nag da nga koy laaj sénégalais. Waaw, loolu da nga koy laaj sénégalais yi, parce que waaw de non, da nga koy laaj, non, da nga koy laaj yenn sénégalais yi ma wax.
Ah, yow doo sénégalais, loolu mauritanien.
Soo déggee man, da nga koy laaj sénégalais yi, da nga koy laaj yenn sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoom da ngay togg sa ceeb sax invité leen ñu lekk ba noppi gën naa la safal xorom. Day xiif bay bëgg a dee, nga toggal ko ceebu jën jox ko mu lekk ba suur, naan boisson mu génn de lekk mun la jërëjëf, su ma génne ma naan la moo tax di des na xorom de.
Neex.
Waaw, non loolu non danaa la des na xorom, du lox neexul, danaa la des na xorom. Loolu moom ñoom la. Ñun li Waly li ko war def na ko, bi liggéey jotee liggéey na, fekk na musique bi 1 mu yóbbu ko 15. Est-ce que comprendre nga? Lii lépp ci njàmbaar la. Nit nag bu nekkee xale di liggéey doon jàmbaar, dañ koy encourager, ñaanal ko Yàlla. Bu nu jëlee affaire musique bi ak affaire yooyu yëpp teg ko ne même bu doon beneen musicien moo génn def lii Waly def, ñun dañ koo war a ñaanal Yàlla, parce que ndam li bu ñëwee fii la koy indi.
Waaw. Léegi yow looy wax Mame Makhtar Jamra, parce que clip yi nga xam ne nag moom la def sur le plan international, ñëpp xam nañ ne lii sur le plan international moom moo waral mu def ko. Nice na, macha Allah, waaye ñu bëri ciy tiit Jamra.
Non, yooyu man nag aw ma ci tontu, aw ma ci wax. Jamra Jamra la, ñun Faramareen la ñu.
Mais mën nga ko, mën nañ ko wax pour mu leer ci noppam ne clip international la.
Waaw. Non, de non, xam nga tey mag moom bu doonee mag pour nga wax ci moom day xaw a jafe.
Waaw, ñu ñaan ko rek.
Non, déggalu ma la, mag bu doonee mag pour nga wax ci moom day jafe. Xam nga ñoom Sénégal lañ nekk, nekkuñu Europe.
Waaw,
Te bu ñu nekkee Europe nekk Sénégal, ñu nekk ay xale di fo, di def yëfi xale. Ñoom ñii mag ñi ñooy war a xam ni lii suñu tolluwaay la ak jamono moo ko laaj. Si yaa ngi may dégg? Te clip bi lu ci ne dara newul ci clip bi, mais xam nga mooy li ma wax ci sénégalais rek. Lu mu bëgg a gis daal dina ko bëgg a gis, di waaye lu mu bëggut a gis du ko gis, lu mu bëgg a dégg dina ko dégg, lu mu bëggut a dégg du ko dégg. Ñun nag ay Jamraak yooyu yëpp ay mag lanu, ñun ay xale lañ daal nekk ci yoon di liggéey.
tiitalu leen du la déstabiliser.
Nan non, ñun kenn mën noo déstabiliser, parce que xam nga lu tax danoo nekk ay gone di liggéey, suñuy waajur nag ñaanal ñu ne gërëm nu, ñuy ay taalibe Sëñ Tuubaa nag, kenn gën noo jullite.
Ndeysaan,
Bu jaamu Yàlla jotee ñu ngi koy def, bu def lu baax jotee ñu ngi koy def. Yaa ngi dégg, lu ñu war a def yëpp ñu ngi koy def. Ay jam raak yooyu yëpp ñun garaawul, ay xale lañu di liggéey, mu nekk xale. Disque d'or bii congolais yeeg maliens yi ñu ngi koy jël, kon ñu koy jël gënuñu ko. Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Sëñ Bamba. Waaw
Album bi.
Album bi loo ci wax?
Album ba.
Album album bi génn si.
Loolu yaa koy wax, maa ngi ñëw.
Waaw, non, album bi mooy li ma la wax rek, ñaanal leen ko Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, album bi génn ak jàmm, mu am dis waxu waay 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 yéen bu leen ñu mer waay yéen waay yéen Wally passé disque d'or, platine d'or sax day ñëw. Thank you.
Ba nga ñëwee ci kër gi ba léegi. Dëkk bu ne am na rab. Nit ñi ay golo gi. Rabu Kaolack Mboosa Kumba jigéen Ndar maam Kumba Bank Dakar lëg Daawur Gambi Mayta. Amady Badiane yaay rabam aaw buuru këram première dame. Yaay Mariasin may sa biige may sa biige maar. Rendi sa goro jaru daas paaka goro boo ko tàggaleeg doomam ñandee nga ko lañ seen maamu rendi. Xapil va va là-bas va. Près de ton amour. Mbokkum ndeyu Mariasin may sa biige may sa biige maar. War naa war a mu ne di. Am sa doom ji góor ji tuddee ko Mariasin may sa biige santé du peuple.